إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.
Waaye lii jamono jii xaa non kooku fuuti na, kenn mëntu koo defarati, kooku yàqu na, bu dee safara la jëm. Wax ju bon la. Noo mel rek, boo paree ngir baax rek, Yàlla hubbil na la buntu ya. Bunta bi Yàlla du tëju ci ab jullit, du tëju ci ab xéeféer bu bëgg a tuub, feek tollagoo ci xar-xar lee dee, ni ko hadis ba waxee, wala jant bi fenkee fa muy soxee. Bu loolu xasee xam nag moom jeex na. Naka moom Yàlla xafoorun bale haa kon la, rahimun ku bëri yërmande la. Mooy dafa bëgg a wat ne yow yonantu bi, gaa yi gëm la néew doole, mel ni Yaasir, mel ni Suhaybu, mel ni Aflax, buñ la ñëwalatee rek nang leen yaatal ci sa jotaay, nang leen sax njëkk a nuyu. Moo tax yonantu fu mu leen mës a gis rek moo leen di njëkk a nuyu. Dafa daan wax ne yéenay ñi sama borom sant ma ne naa leen njëkk a nuyu. Fu mu mës a gis taalibe bu néew doole te pas-pasam rafet, bala koo nuyu rek yonantu bi ne ko assalaamu aleykum, maa ngi lay yaatal. Yonantu bee baax, yëkkati ñu ñàkk ñooña ci kaw ñu am ñi, te dara jooju ñu am ñi mënuñ koo am. Borom pas-pas bu leer man na wallaahi bu ma dajeek ñoom yowmal qiyaam dinaa leen ko sotti ba seen xol sedd. Kataba rabbukum ala nafsi rahma. Waaye nag man Yàlla ko baax laal, lu loxo tilim tilim bu borom tàllalee jëmee ko ci man bëgg ma setal ko ma jël. Moo tax mu tofal ca ne ma maanaam annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taaba min ba'dihi wa aslaha. Ku nekkoon ci sag caay-caay, nekk ci sag bokkaale, nekk ci sag kéeféer, nekk ci sag moy Yàlla, ba mujj gi sa nafsu lawaama yedd la, nga bëgg a dellu siwaat, fekk sa loxo yaa nga tilim, sa pas-pas baa nga bon, waaye nga ne damaa bëgg ku ma ko defaral. Yàlla nee na boo ma ko tàllalee man Yàlla ma jël ko. Suba tam moo tax mu ne fa innahu xafarur rahim, loolu la daane laay de. Kon gis nga Yàlla mën na laa xool sax di jooy, mën na laa xool sax tàggoog sagoom, fekk lam lay xool yépp imaasul islaam lay xool ci yow. Loolu kenn fa ko mën a fay Yàlla. Mu ne kon yow yonent boo dajee teg ñoom njëkk leen a nuyu. Bu la neexee tamit nga ne salaamun aleykum, yow yonent bi boo dajee ak ñoom jotalal ma leen sama nuyoo ne maa ngi leen di nuyu. Waaye nuyoo bu baaxee ko ci Yàlla, kenn mérituur ko ci kaw su loolu. Taalibe bu am pas-pas, taalibe bu am pas-pas ci kilifaam la Yàlla wax yonent bi ne ko boo dajee teg ñoom ne leen salaamun aleykum, man maa leen di nuyu, man ne jotaleel ma sama nuyoo ci gaa yooya, te nga xamal ne man dara warul ma, mais waral naa ci sama bopp yërmande. Kataba rabbukum ala nafsi rahma, te sama yërmande jooja.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون.